Salaamaaleykum chers internautes, ñu am mbégte ak contentement comme d'habitude di leen dara ci seen leader. Tey nag dañu fekk si woon un jeune bi nga xamante ne un homme multidimensionnel laay wax, un jeune bi nga xamante ne dafa gëm boppam, un jeune qui est parti de rien, macha Allah, muy dëgmal benn guddi boo xamante ne guddi boobu ku ko taari gisuma la mbaaw de, barke Alxuraanul karim. Kooku c'est la nuit du prophète Mohammed sallallahu taala alayhi wa sallam. Serigne Modou Bar, le peuple est content, le peuple est fier de toi, ndax guddi gi jaay na boppam. Da nga organiser loo xamante ne vraiment loolu c'est l'histoire qui retiendra, macha Allah. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, darajay Seydina Mohamed, kenn bañ a manqué, ñu fekkee ko te tal ko. Loolu moom incha Allah, ah guichet fermé la nar a doon de. Serigne Modou, am nga bis boo xamante ne macha Allah, ki nga ci woo dina la woon ne moom mooy gën di mbindeef, ndax da nga fi bàyyi ñëpp nga jagleel ko guddi gi. Surprise yi nar a bari. Serigne Modou Bar l'international, le peuple est content. Ñu bàyyi la nga nuyoo, di la dalal ci seen leader la Médina TV. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonentam bu tedd bi, ñu ngi sant suñu waajur, di nuyu kulluhum, di jiital si nuyoo bi xalif général kullu murid Serigne Mountakha, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi, may ko wér. Noonu la ñuy nuyoo xalif généraux yëpp, tarixa yëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñi ci hôpital yi, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp, di ñaan ñi ci prison yi, yàlla na suñu borom génn leen ci nattu ba mu leen teg, di ñaan ci réew bi jàmm bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibra Fall.
Sëñ Modou, dañuy jëm ci guddi boo xam te ne dafa nekk guddi ci biir guddi yi. Nga organiser ko jour bi spécial, mooy bisu Tamxarit. Guddi gi nag tuddee woo ko kenn ku dul gën di mbindeef ki Yàlla tànn, mu ne ko téye le meilleur. Nga jël ko jagleel ko bis bi. Sëñ Modou, pourquoi idée boobu?
Waaw, question boobu dama siy sawar a tontu bu baax a baax, ndax wax nga ko, gën gi mbindeef, ku ñu bind moo tax, ku ñu saax moo tax. Suñ borom bu demee ba am yërmande su ñun, jëmmam moo tax. Kon kooku tey buñ ko defarelee bés, dafa nekk lu ñu war, parce que kooku dañ ko war a di sant fuñ toog, ndax moo tax chaque jour ñu war a di saxoo laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku boo yokkee ku Yàlla suñ borom moo njëkk a yokk ay mbiram, Yàlla suñ borom moo njëkk a kawel mbiram, Yàlla suñ borom moo ko njëkk a darajaal. Kon lépp lu ñu def rek si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a def. Te man damay faral di wax ni ko su ma amee 10 doom, 10 doom yu jub rek, Seydina Muhammad laa koy tuddee. Te fii laa ko waxee, te si kàttanu Yàlla bu ma amee 10 doom, moom laa koy tuddee. Du ma tàyyi si moom. Mu nekk loo xam ne dama ko yàgg, dafa yàgg nekk si man. Mu nekk loo xam ne dama ko yàgg rêvé. Waaw, kon kooku buñ ko defalee bés lu ñu war la, ndax muy gën gi mbindeef.
Guddi googu kañ la, kañ la?
Guddi googu ñu ngi ko jàpp si bésu Tamxarit. Bésu Tamxarit di yawma Ashura. Muy bés boo xam ne ku ne xam na ko si histoire l'islam. Waaw.
Mais loolu sëñ Modou, su ma juumalee, dafa mel ni c'est la première fois muy am guddi gu mel noonu nga organiser ko bis bi nga xamante ne bisu Tamxarit la.
Waaw, loolu defe naa mi ngi soog a am. Muy bésu Karbala. Ñu jàpp ko te dañ ko fas yéene di def annuellement.
Incha Allah.
Bu suñu borom bu ñu si yóbboo, ba ñu fekkee ko ak tal ko, mu am si jàmm salaam. Dañ ci annuel lay doon, parce que ñun dañuy tëgg ay nuit religieux rek. Njëkk nañ def sargal borom daaru, gis nga nu mu demee woon. Te ñu ngi waajalaat tamit deuxième édition sargal borom daaru. Bu ñu jógee si lii, boo xam ne tamit dañ koy yóbbu Grand Théâtre. Waaw, loo xam ne moom duñ si tayal mukk.
Sëñ Modou, dogguma la, damay poñe foofu tuuti. Lan mooy sa relation ak borom daaru? Gis nañ ne ndeysaan da nga ko Da nga ne da nga ko bëgg trop, macha Allah. Loolu dañ koy gis ay statut te looy def ne da nga ko ciy boole. Tout récemment sargal nga ko, macha Allah. Sorano boobu gars yi xajuñu fa sax.
Waaw, borom daaru day sama sëriñ, di suma xarit, di suma lépp. Borom daaru mun naa ne maa moom yàgg na. Maa ngi ko doon leeral jëmm ji toog mi Abdourahmane sax. Maa ngi ko doon wax ne ñuy waxtaan waxu armée ma ne ko mu ne ma mu doon wax waxu sëñ bi ba ñuy dem armée ya doon bàyyi. Ma ne ko pourtant jamono jooju dañu xamantewul woon de, waaye maa ngi bàyyi woon si bàyyi si armée yooyu yëpp maa ngi fa woon doon jaayante. Dafa nekk loo xam ne dafa yàgg, mu nekk suma sëriñ. Mu nekk koo xam ne tamit exemple la, koo xam ne jeunesse bi ñëpp ko bëgg. Ndax chaque jour daf ñuy teg si yoonu salaatal mustaqim, ñuy fonk leen waajur yi, de leen respecté. Man su ma demee ba xam farata jàpp fan la, wallahi azim, borom daaru boo tax te ña ko xam sax bëriwul. Te la may wax ni mooy ji daf ñu jàngal nañu lu bëri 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 bëri, jàngal nañu lu bëri loo xam ne tey moo tax buñ ko delloo njukkal rek moom lu ñu war la, ndax defar nañu bu baax nag borom daaru. Te man ak moom ba dara dul dara, ba may def si cant fii si mbedd, dama yàgg na di organiser ay cant. Waaw, dama koy def fii sama buntu kër, mu koy teewee, da daan jóge si kóor yi. Wallaahi lazim, mu guddi.
Sikóor yi.
Billaahi, mu ne day teew, day mu te day jubal si tant que egsiwul si cant yi, mooy loolu, day ñëw si cant yi. Mu kon kooku ku la yëg rek moo koy def. Waaw, soo amee nag sëriñ nag mu yëg la, kon loolu lu rëy la quoi, waaw.
Sëñ Modou aussi gis nañ ne tu es quelqu'un bi nga xam ne tu œuvres toujours dans le social, parce que man wóoruma, taskatu xibaar laa, damay laajte parce que dama dégg ñu ne recette bi am na loo xamante ne fa nga ko fas yéene dugal, ndax mën nañ ko xam?
Waaw, loolu moom amaana social moom daanaka ñu bëri xam nañu si, ndax suñu doole lañ koy jëlee sax di ko def. Tey bu ñu demee tey ba dugg si event pour gën a jàpp, pour suñu doole gën a bëri ci wàllu social, ba tax saa ñu jëlee événement ba pare, buñ si dugalee suñu xaalis ba pare, mu génn ak bañ a génn, dinañ si jël ñu def si social. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa nekk si ñun te ilal abat duñ ko bàyyi, parce que dafa nekk loo xam dañ ko dogoog suñu borom, luñ nar a am te duñ ko bokk ak jaamu Yàlla, Yàlla bu mu egsi. Loolu moom mooy suñu mébét. Daw ñu kenn, laaxatuñu kenn, ku ñu mën a dimbali nag ñu ngi lay dimbali. Lu ñu mën a def si lu baax ñu ngi koy def. Mun dimbali ñëpp nag, Yàlla suñu borom sax mun na ko mais defu ko. Waaw, lu ñu mun rek la ñuy def, waaw.
Sëñ Modou, gis nañu aussi natt du wees. Ay jaam lañu te am na ñoom te ne ndeysaan ñu ngi ci prison yi, ñii ñu ngi ci hôpital yi, xam nga, te tout le temps yow da nga nekk nit comme te da nga leen di bàyyi xel. De temps en temps da ngay faral di dem ci bërëb yooyu, te ñooñu ak lu mu mun demee si société bi lañu bokk. Ndax comme ni mu la ko waxee, natt du wees. Pourquoi en tant que jeune ngay am idéologie yooyu?
Waaw, parce que mooy li ngay wax rek, nattu du wees. Tey ñi si hôpital yi tëdd tey, dañ ñu si bëri dañ nekkoon ak seen sago di dox seen soxla, nekk si jàmm. Tey suñ borom teg leen nattu boobu, tey nattu boobu mu leen teg mun nañu ko teg ñun ñii. Te tey nit ku nekk tey na nga taxawee woon sa mbokku jullit rek, suñu borom tey noonu la lay, loolu la lay fayee. Te nit dafa nekk loo xam ne suñu borom da ko fonk, surtout ment ñun xeetu Seydina Mohamed. Yàlla daf ñu fonk, parce que chaque jour ñu def loo xam ne suñu borom mun nañu si mugal, yërmandeem wàcc si ñun. Moo tax tey suñu borom tey bu ñu mayee ñu am kàttan, am as tuut boo xam ne mun nañ ko xaw a bokk ak nit ñi, dañuy fàttaliku ñoo ndax ñu si prison yi tey ëllëg ñaanu ma ko Yàlla mun nañu xëy ñu jàpp ñu, on sait jamais, ndogal mun na am fépp. Ndax tey ñu bëri nit a ngi dox ñu jàpp ko ne ko yaa def lii, fekk deful dara, ndogal la bu suñu borom teg si kawam.
Dëgg la, ndeysaan.
Yonente Yàlla Yuusuf ba muy dugg kaso, lam dafa daw daw mooy moo tax mu ne suñu borom mu teg ko nattu kaso 7 ans, si mu tëdd ko 7 ans. Yonente Yàlla Yuusuf ndëgëm yonent yi Sëñ Tuubaa tëj nañ ko si ay kaso, tëj nañ ko fu ne ba si Dakar bi.
Dëgg la.
Lu gën a tat metti si àdduna fii lañ ko defee si Dakar bi. Kon tey yooyu dafa nekk natt yoo xam ne tey jommul kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Natt yoo xam ne jommul kenn. Ah, man moom def ma lu bon, toxuma, naanuma, sàcc ma, waaye moom ragaluma kaso.
Ndax nattu la rek mook deewayam. Bu heure bu chaque jour maa ngi xalaat ne que su ma xëyee du ma dund. Ba démb bu may tëdd ba may tëdd maa ngi ne su ndax est-ce que dinaa yeewu tey. Mais chaque jour dañuy ñaan Yàlla rek lépp lu ñuy def rek ñu mu fekk ñu si lu neex suñu borom. Loolu la ñuy ñaan. Moo tax tey muy ñu si hôpital yi, ñu si prison yi, duñ leen fàtte, parce que tamit boo xoolee tamit ñooñ dañ jara bàyyi xel. May lancer un appel solennel ci population Sénégal ñoo xam ne tey xaw nañu mun. Ndax fii kenn mënul, suñu borom rek mun. Jàmbaar amu fi rek, kuñ dimbalee fi am. Ñu bàyyi xel ñoo xam ne ñu ngi ci hôpital yi, muy camp pénal, muy Rebeuss, muy fépp fu ne fu am prison. Ñu leen di bàyyi xel te xam ne nattu la boo xam ne suñu borom tey moo leen ko teg, te nattu boo xam ne tey mun na dal bépp jaam. Xam nga moo tax kuñ si mu ku si am as tuut boo xam ne mun nañ la dimbali, nañ la dimbali. Waaw, ñi si hôpital yi tamit suñ borom moo leen teg nattu, ñoo am tawat, te ñooñ tamit amaana ñoo gën a yelloo dimbal, parce que tey na ngay dem si hôpital yi, na nga gis nit am problème ordonnance. Tey nga am xaalis boo xam ne tey amaana waroon nga ko mun a dem caaxaanee sax, wala nga dugal foo xam ne suñ borom du ko gërëm. Tey boo demoon taxaw hôpital rek, taxaw sax si pharmacie bi, gis kenn kuy jënd ordonnance, nga yëkkati ko, amaana barke ba nga si am ak tuyaaba ba si suñ borom di bindal dina rëy torop. Ba tax geste yooyu noonu foog ñu koy bàyyi xel, ndax tey ñun li ñuy def tey di ko nëbbu bëri na, mais tey dafa am yoo xam ne tey foog nga koy fësal ndax nit ñi di ko roy si yow, parce que foog nga def nit ñi gis ko. Tey ñi daanul def ñu xam ni que tey kii nii kat maa ko gën a, maa ko ëpp, maa ko gën a, comme par exemple ëpp maa ko ëpp koom, ëpp ko moyen, te booy bi mi ngi def lii, kon man xaaral, kon foog ma delluwaat xalaataat ndëgam booy bi moo dem bay jaan di def lii, man tam may def. Kon tey yaa ngi poussé ñoo ñu bëri ñoo xam ne tey ñu ngi def lu baax.
Effectivement.
Tey loolu moo waral, mais tey amaana la ñuy def si lu baax di ko muy dem si suuf, amaana moo ëpp 10,000 yoon. Dañuy def lu baax lu bëri, dañuy toog suñu bërëb di fi def lu bëri, du lépp nag la ñuy wax, mais y a des choses yoo xam ne dañ koy fësal tey mu am seede, nit ñi xam ni que kat yaa ngi def lu baax. Tey keneen di ko gis si yow di ko roy, ndax tey bu toogaay xalaat ne ah Kara de laa gis mu dem si hôpital bi def fa et man tamit damay dem. Xam nga ndax man tey ba may dem si hôpital Fann di fa def et tey dañ may woo, am na ñoo xam ne woo nañ ma ne ma ah man de et bi nii ak nii ak nii dama bëgg teg ñeneen ak ñeneen, léegi ñu ngi dem si hôpital yooyu. Ba mu bëgg nga boole ma di ma jox numéro diw, ñooñu tey dem. Ñooñu tey dañuy dem te dañu dem ak contentement, dem def ko, dem dimbali ñooñu. Tey woo ma téléphone ne ma dégg naa li ngay def si hôpital bi. Ah di ma ñaanal. Ñoo xam ne ay kilifa lañu. Mais tey loolu tey boo ko doon woon def tey di ko fësal, tey ñooñu ñëpp tey duñ si jot ba di xam ba gën a am 5-5 tey pour def.
Effectivement.
Tey loolu moom la nit di jublu sax si def di kii. Mais amaana nit ñi moom li ñuy def si def lu baax moom boo ko defee rek def nga ko, nga fësal ko, nga nëbbu ko yëpp, fay bi yëpp benn.
Sëñ Modou. Wolof Njaay dafa ne bu lëg lekkee olom nu ko gërëmee coy. Parce que loo gis lu ne am na ñu ciy teg tànk. Te c'est très très intéressant ñu leen di souligner. Donte am na ñoom te ne du ñu bëgg a gars yi fësal leen, mais lu baax lu ne foog ñu fësal ko. Mais actuellement ni ñan nga gis gum ñi nga xamante ne ay nit la ñoom tam jàpp nañ ci bis bi vraiment?
Bés bi mooy li may wax rek. Tey yonent bi, looy def si moom mu dëggu, wallaahi lazim moo koy defal boppam.
Maa la wax ni man de xam naa ne bu ma naan faare faare moom.
Yonent bi du Yonent bi billaahi wallaahi man dama si am lu ma leer.
Ndax du ma dara de. War nga naa may ci kooku day.
Dama si daf ma man moom daf ma wan lu leer. Lu leer ki mooy lan? Dama jàpp sama événement tak ma génne sama ay billet, ma ne man sama bopp ba ma distribuer sa sikarkat yi seen ay billets.
Seen ay billets.
Ma ne man damay jaay, man personnellement damay jaay 2000 billets. 2000 billets laay jaay. Mais ba mu koy jaay ma toog si saa si rek sama xel ñëw, ma def liste. Liste bi sax waru woon sori bi. Xam nga ma def liste. Ma def liste. Ba ma defee liste, ma ne ñii nag ñii ñoo nekk sama civil. Voilà, mi ngi nii. Xam nga.
Waaw.
Ma ne ñii ñoo nekk sama civil. Ñii laay ciblé pour jaay leen.
Pour jaay leen.
Pour jaay leen billet.
Muy Moustapha Tall.
Wallaahi lazim.
Ma mu nekk loo xam ne wallaahi lazim sonn sonn sax defuma ko si ku ciblé woon li ma ciblé woon daanaka dépassé naa sax lool. Te instant nii ñu ku si ñu bëri sax ñëwaguñu. Ku si mel ni si xam nga ñu bëri ñoo xam ne tey bu ñu xaacoo rek yaa ma gën a xam.
Waaw, seen xaatu baaxul.
Waaw. Kon nga xam ni que kenn du Seydina Mohamed, looy def si moom rek na doon jàmm. Wallaahi lazim.
Yow loolu ñu ngi ci gën a am confirmation ba jour ji, incha Allahu rabbi.
Sant ak ngërëm Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Waaw, di ko sant bu baax ndax moom saa ñu jaaxle wala ñu am événement yi daf ñuy taxaw bu baax a baax. Waaw, di gërëm tamit Moustapha Tall, waaw, bu Yoof, moom it événement bi jàpp na ci bu baax. Chaque jour que jëfee mi may woo fi événement bi toll, lan moo manqué, lan lañ si war a def, loolu yëpp mi ngi koy def. Xam nga, di sant Youssou Diall, xam nga, président AS Jaraaf, di sant Paate Ndoy Ba, xam nga, ñu ngi sant DG Dismat, di sant Baye DG Senmet Ali, di sant Ñaase Ñaa, xam nga, TNT transport logistique, di sant Moustapha Diop, mouvement troisième des HLM, di sant Yes Badou borom yóbbante Express ak Yes Foot, ak di sant tamit sama directeur Xafar Touré, directeur CESIS, moom it barke démb laa fa jóge rek, wallaahi lazim mu waaw presque mun naa ne jënd bolog yu bëri ngir Seydina Mohamed. Kon ñooñu tey dama leen di sant bu baax, xam nga, di ñaan suñu borom dëgëral leen, bàyyi leen fi. Di sant tamit Abbas Ndoye, président écurie Fass. Kooku moom maa ngi moom dama ne dafa sax yàgg ba may cant cantu mbedd yi ba tey, wóor na sëñ Bamba lu may def da ciy taxaw, xam nga, jàpp si, mu nekk nit ku baax, nit ku digne, xam nga, nit ku am valeur. Waaw, mu nekk koo xam ne référence la. Waaw, di ko ñaanal suñu borom gën ko dëgëral, yokku xéwal yi, barki borom Touba. Jërëjëf Serigne Touba.